Mbokki téléspectateurs yi seetaan 2STV, tey bu ma yeboon ni leen ani soxoma wala ma ni leen ani cee, ndax dañu jóge Sénégal traversé frontière bi ba gannaaw bi ñu jógee fi nga xam ni moo di Tamba, egsi fi nga xam ni moo di Kaay. Kaay nag nekk à quelque plus de 600 kilomètres gannaaw ba nga xamee ni jóge nañu Ndakaaru. Ñu ngi fii nag ci bërëb bu nga xam ni bërëb bu am solo la ci wàllu li nga xam ni moo di histoire Mali. Lan moo waral traversée bi ñu def malgré les difficultés, ah, jóge ci frontières yi? On a fait plusieurs étapes d'arrêt à cause peut-être ay checkpoint yu nga xam ni am na avec la douane ou avec la police malienne. Léegi ñu bëggoon xam rek lan moo waral motivation boobu, Alassane.
Gis nañ ne ñu ngi def parcourir Sénégal, di sillonner les régions du Sénégal. Après concertation ak Moustapha, on s'est dit que bon, affaire bi warul yam Sénégal rek, dañu war a briser les frontières. Loolu bokk na suñu ay objectif. Comme nuñ koy waxee ne war nañ toll fi nga xamante ne Afrique waratuñ soxlay frontière, parce que ñun ñëpp benn nañu. Dem naa ba dégg sax ne Afrique dañu war a jël benn président rek mu koy diriger. Loolu yëpp mën na nekk. Donc c'est juste un clin d'œil bu ñu bëggoon ñëw def waa Mali, plus précisément ici à Kayes. Donc ba ñu ñëwee tamit, balaa ñu dem ñëw tamit, am nañu ay difficultés. C'est vrai que ci frontière bi, tout ça, ki kay yi waroon defar rek sonal nañu foofu tuuti quoi. Waaye tamit am nañu, amoon na ay nit yu conciliants yi nga xamante ni yu baax yi nga xamante ni jàppale nañu ba ñu mujjee jàll à temps. Di sant Yàlla ba ñu ñëwee fi tamit à Kayes, ay nit tamit xam ñu fi, xam ñu ñuy def, ñëw jàppale ñu ci liggéey bi vraiment par le biais du maire ak le préfet qui est venu, ak le ministre de l'Intérieur qui est pas venu mais qui a envoyé une délégation ñu ñëw fi. Donc dañ ciy sant Yàlla vraiment. Boo gisee tamit, gis nañu xam naa te ay service d'ordre yi nga xamante ni commissaire bi moo leen yónnee. Loolu moo lay wane ne rek tamit ñii gars yi Mali lañ nekk, mais ñu ngi ñuy suivre, ñu ngi ñuy bàyyi xel. Donc ba ñu ñëwee, facilité nañu organisation bi yëpp pour lépp jaar ci yoon, parce que ñoom tamit bëgguñu woon affaire bu yàqu fi seen dëkk. On apprend tout âge, ah, xale mën naa jàngal mag, xale mën na woon mag yoon bi. Donc ñun bu ñu demee ba bàyyi fi lii, ñoom peut-être bu leen inspiré, war nañu continuer saxal ko fi. Donc loolu mooy objectif bi, mu gën a yaatu rek, Afrique jëm kanam. Communion bi war a am entre la sous-région, dugalante bi war a am entre sous-région bi, Sénégalais yi di dugalante ak Maliens yi, Maliens di dugalante ak Guinéens yi, Guinéens yi Mauritanie, et cetera, et cetera. Loolu mooy objectif bi, parce que ñun ñëpp ay Africains lañu, dañoo war a bokk. Li war a xew Sénégal war na mën a am fii, li war a am fii am feneen. Ba ñu demee seeti commissaire bi, man ak Moustapha, vraiment mu kontaan ci, vraiment yónnee ñu ay service d'ordre yi nga xamante ni, parce que tamit dëkk boo xam ne ñu ngi dugg la, xamuñu ni muy demee. Donc ñun ba ñu ñëwee wax suñu programme, ñoom ñoo ñu wax imposé sax ne bon, vraiment bu ñu sañoon ñu jox leen ay policiers yi nga xamante ni dina leen mën a jàppale ci liggéey bi, dina leen mën a defal ci organisation bi. Di remercier rek juste suñu partenaires yi nga xamante ni Orange ñëw tamit, seen agence bi nekk fii tamit ak Kayes, ñëw nañu jàppale ñu ci organisation bi. Di remercier nit yi nga xamante ni ñu ngi jàppale yëpp. Di vraiment frontière bi sax am na ay Maliens yi nga xamante ni xamoon nañ ñu, ñëw nañu wax ñu wax yu rafet, accueillir ñu, dalal ñu, faciliter ñu la tâche ba ñu romb ak jàmm. Di remercier tamit waa Tamba nga xam ne fi ngi foofu la ñu bàyyeekoo, gars yi toppatoo ñu bu baax, vraiment dalal ñu. Vraiment ñi ngi sant Yàlla. Marmite bi ren vraiment gis nañ ci avancement, gis nañ ci yokkute bi nga xamante ni xam naa ne loolu ñaanu kilifa diine yi ak ñaanu suñu ay waajur rek ñoo moo tax loolu. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi gërëm population de Mali, ñi ngi gërëm waa Kaay, ñi ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi bàyyi xel Marmite du Cœur.
Yoon bi nag métti woon na trop, mais lépp dañ koy sante Yàlla bu, parce que bi ñuy quitté Tamba pour yegsi fii, amoon nañ jafe-jafe si poste, si frontière bi, mais suñu borom daf ñu xéwal, yegsi nañ fii tardivement, mais biñ ñëwee ñëpp jot si jàpp, comme ni ñuy wax naan góor jàpp si góor, góor jàpp góor, góor yow, ñëpp jàpp si, kenn taxawul, kii jàpp fii, kii jàpp fii, ñu door liggéey bi mu jeex benn yoon. Ñu ñaan Yàlla nag lii nag yal na law nag, yal na law, te ñi ko créé, maanaam Alassane Ndour ak Moustapha, suñu borom yokku leen. Maanaam lii waxuma la sax Sénégal, si Mali bi ñuy dem ba ay Europe, waaw, incha Allah.
Ah, yoon bi moom ñëpp a sonnoon, yombul woon, parce que yàgg nañ trop ci frontière, yàgg nañ aussi ci douane bi pour am papier yi yëpp.
Mais sant Yàlla, comme dugg nañ ci bisimilah, jéem ci alhamdulilah. Léegi ñu ngi fii, tardé woon nañ parce que yaakaaroon nañ ne sax duñ ko def tey, mais finalement bu jëdaa am, dugg nañ ci bisimilah, jéem ci alhamdulilah. Kon sant Yàlla quoi, doolu sant Yàlla rek.
Coono la bi nga xam ni mbégte la mujjee, parce que defar lekk zaaratan, nit ñi lekk ndogu ci jàmm ak salaam. Surtout aussi di remercier population bi ñu fekk sur place, parce que tey bu lépp jaaroon, ñoom ñoo ci jàpp tamit. Ah, ñoom ñoo ci jàpp parce que ñu dynamique, active, jàppale ñu tam ci liggéey ba nga xamante ni vraiment sant nañu bu baax a baax daal, sant nañu bu baax a baax.
Di sant équipe Marmite du Cœur bi yëpp, ndax du ñëpp ñëpp ñëpp, li ko doolee si Alassane ak Moustapha ba ki si gën a tuuti. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax kenn ku si nekk jàpp na si. Kenn ku si ne dëgg la, ñëpp a sonn, waaye kenn ku si ne wan nga sa jàmbaar, wan nga sa bravo. Loolu nag ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen si remercier, di ñaan Yàlla nag, Yàlla may ñu ñu fekk ay ati at yu bëri. Ginnaaw def nañ ko Mali te fas yéene déwén incha Allah, fas yéene dem ba ay Guinée, dem Europe, dem ba États-Unis ngi def foofu Marmite du Cœur.
Aw nana, a diyara an ye, a bonyana an ma. An kɔni an b'aw fo. Ala k'aw sara, Ala k'a to san wɛrɛ tuguni aw ka na tuguni. Ala ka dɔ fara nin jama in ɲɔgɔnna kan. Ala k'an n'aw sɔn, Ala ka n'an n'aw labila. Merci beaucoup.
Déjà, avant tout, je tenais franchement et sincèrement à remercier toute l'équipe de la Marmite du Cœur. Parce que comme vient de dire Mohamed et Alassane, c'est notre baptême de feu. Et je pense que kenn ku ci nekk jàpp na ci liggéey bi ba mu sotti. Assane, damay sawar ci tontu ci question boobu parce que je pense que c'est très important. Et l'intégration africaine, je pense, passe par la libre circulation des personnes et des biens. C'est très important aujourd'hui que entre Sénégalais, Maliens, Guinéens, Mauritaniens, je pense que aujourd'hui ñun ñëpp dañu war a doon benn. Il nous arrive déjà de voyager souvent. Boo jógee Belgique war a dem France, wala nga jógee France war a dem Italie, wala nga jógee Italie war a dem Espagne, amoo problème yi ñuy am bu ñu jógee Sénégal war a ñëw Mali, wala nga jógee Mali war a dem Guinée wala Gambie. Na gars yi yombalal liggéey bi ci frontières yi, c'est très important, parce que tey Marmite du Cœur dund na ko. Dinañ la fayloo 15 yoon, te la plupart li ngay fay loolu ngay fayaat. Boo comme li may wax noonu, ñoom intégration européenne dafa jàll ci ñu faciliter le accès bi ak transport bi. Africains yi, je pense que pour ñu développer wu, loolu la ñu war a def. Africain bu nekk, boo bu dee ngay Sénégalais wala ngay Malien, foo mënti jógee, da nga war a sentir sa bopp fi ngay dem. Mais fii bi ñu fi egsee, au niveau social, sentir nañ ne ñu ngi Sénégal. Donc ñu ciy profiter vraiment di sant bu baax a baax a baax le ministre de l'Intérieur, parce que jot nañu téléphone, woo na Alsane, woo na ma, ñu déggante ak moom, mu rafetlu liggéey bi, yebal fi préfet bi mu ñëw teewal ko fi. Mais loolu doyul, mu yónnee ñu commissaire police, mu yónnee ñu les agents wu sûreté nationale. Et je pense que lii mooy seen rôle, c'est la sûreté. La sûreté, c'est la combinaison de mesures instant visant à protéger les personnes et les biens. C'est important. Te loolu mooy seen rôle, te loolu la ñu def, ñu accompagner ñu depuis bi ñu génnee ci frontière bi ba fii, ba manifestation bi ni mu jeexee. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Sénégalais yi ne leen l'impossible n'existe pas chez la Marmite du Cœur. Ñu bari dañ ñu waxoon du ngeen dem, mënu leen egg Mali, c'est plus de 860 kilomètres. Mais nous avons une équipe formidable, nous avons des gens qui ont compris lan mooy solidarité, lan mooy yërmande, lan mooy intégration africaine. Te ñoom xam nañu, équipe bu Marmite du Cœur xam na ne impossible nekkul sax seen bopp bay nekk seen i fu ñu leen wax ñu mën a dem. Fu nekk nii, bu ñu départ woon tey kaay jëm Guinée sax, dañ ciy sawar def ko ak mbégte. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant nag bu baax a baax a baax imam bi, parce que tey moom moo fi suñu kilifa, te moom moo teew ak ñun ci suba ba tey. Mooy imaamu raati bu dëkk bi, mu nekk ak ñun, ànd ak ñun. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu Borom guddal fanam, wéral cëram, ba lii ñu tàmbali def ak moom bii di première édition bi, chaque année bu Marmite du Cœur ñëwtee fekk fi imam, Yàlla may ko longue vie, may ko santé de fer ba mun ñoo gunge, ndax moom moo fi suñu kilifa. Yàlla na ko Yàlla fayal. Lii mu ñu defal tey rëy na, parce que fii ci buntu jumaamam lañ ko defee. Moom xam na soxla bi ba tax mu woolu ñu ndaw, yónnee ñu depuis Sénégal pour que Marmite du Cœur ñëw fii. Kon tey xëy na moom bu ñu dimbalewul woon noonu, woolu ñu, invité ñu pour ñu ñëw fii, xëy na Marmite du Cœur du agsi fii. Mais yéeneem vraiment rëy na, ñu ngi koy sant bu baax.
Mbokku téléspectateurs yi seetaan 2STV, lii lañ leen indiloon ci wàllu Marmite du Cœur bi ñu réservé loon République sœur du Mali fii ci Kaay.
Ñu remercier de passage le ministre de l'Intérieur bu Mali, waaye di remercier administration territoriale, en l'occurrence monsieur le gouverneur, monsieur le préfet, waaye ñi nga xam ni ñoo di commissariat bu Kaay. Jërë ngeen jëf.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك التواب الرحيم. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
الفاتحة.
On vous remercie beaucoup, hein.